Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, doo la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل لساني وقلبي ذاكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وسد برائي، وكن لنا من شر حسد مع شر فم وشر عين يا الله، وذر سحر وذر خلق إنسهم مع جنهم والسوات السم يا الله. وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني الشمالي يا رجاء كني. باب الهداية مخلاق القواية مفتاح الدراية يا ذا الخلق الوسني. Bokk jullit di, bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaanu Alquran, ki leen koy amal di seen mbokk, seen xarit, Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Mbokk yi, ginnaaw loolu di leen balaax te di leen balaax, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen waxtaanu Alquran niñ leen ko baaxoo amal koor gu ne. Di santaat Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, moom mi ñu may ñu fekkewaat ren, ndax am na ñu ko fekke woon daaw te fekke wuñu ko ren, waaye am na ñu ko fekke woon daaw te fekk ren nag mu fekk leen ci tawat ba mënuñu ko woor. Kon nag bu ñu Yàlla wërsëgalee ñun ñu mën ko woor, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, tey ñaan Yàlla nañu sun Borom may ñu teewe ko ay déwéni déwén te rafetu fekkin barki Alquran. Mbokk yi, tey nag ñu ñëw nag tàmbaliwaat ak yéen ci sunu bindu tey. Tey nag ci suuratu Noox la ñuy tàmbali di ñëw nag. Xam naa ne li gënal nit ñi, comme que dañ ñu koy wax, mooy ñu ñëw ci prix mi direct rek. Kon nag na ngeen bàyyi xel ne ñoo ngi fas yéene waxtaane suuratu Noox. Suuratu Noox nag mi ngi doon 70eelu saar ak benn. Moom suuratu Noox nag, moom Noox daa dokk ci ñi nga xam ne ñooy yonent ya, waaye moom Noox moomu nag dafa bokk ci ulul xasmi. Kon ulul xasmi moomu nga xam ne nag moom Noox ci la bokk, na ngeen bàyyi xel ne sunu Boroom li mu yónni ci ay yonent bari nañu lool, waaye yonent yooyu la ñuy bari bari da cee tànn mën naa ne lu mat 10,000 ak nangam, waaye Yàlla sunu Boroom tànn ca 25 tudd leen ci Alxuraan. 25 yooyu nag mu tànn indi leen ci Alxuraan, ñu doon ñu gën ci yonent yi. Waaye yonent yooyu noonu nga xam ne mooy 25 yooyu doon ñu gën, sunu Boroom da cee tànnaat juróom na ñii kan ñoo ñi ma gënal. Juróom ñooñu nag moom yonent Yàlla Noox mii ca la bokk. Juróom yooyu nag bokk na ca këcc njëkk nga xam ne moo ca gënal Yàlla sunu Boroom, ndax juróom yooyu it Yàlla sunu Boroom da caa tànnaat kenn na ko nag yow yaa ma gënal. Kooku nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu indil téere bu màgg bu tedd bi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo gën ci ulul asmi, moom la Yàlla gënal ci mboolem yonent yépp. Waaye ginnaaw ba mu jàllee nag moom sunu Boroom teg ci ki nga xam ne mooy yonente Yàlla Muusa alayhimu salaam. Ginnaaw ba mu jàllee nag mu teg ci yonente Yàlla Isa alayhimu salaam. Ginnaaw ba mu jàllee mu teg ci yonente Yàlla Ibrahim alayhimu salaam. Ginnaaw ba nag mu teg ci juróomeel bii di yonente Yàlla Noox, miñ xam ne moom saar wii kat ci aw nitam ci moom la ko wàcc woon ca ba muy woo aw nitam. Moom yonente Yàlla Noox na mu nekke woon ak nitam, saar wi di ñëw xamal lool. Saar wi nag mi ngi wàcc Makkatal Mukarrama, doon 28 aaya, muy 28 aaya. Waaye moom saar wi nag ginnaaw ba sooratu Naxli wàccee, saar wi ñu bëgg a waxtaane tey moom moo ci tegu. Saar wi nag doon saar wu mat a bàyyi xel. Moom saar wi nga xam ne nag benn la ci saar yi. Moom yonente Yàlla Noox mu ne ginnaaw ci turu Borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom mi nga xam ne lépp lu nit di jëf te tàmbali woo ko ci moom, loola kat du doon lu dagan, waaye doo ci am payug Yàlla, waaye daan Yàlla nga ci am. Ci turu Borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom mi nga xam ne kat mooy aji yërmande ji, doon yërëmaa kon bi, yërmande ju daj kàpp àdduna bi, doon yërmande ju sax dàkk, doon yërmande joo xam ne ñeel na mbooleem mbindaa fonam yi, ci wërsëgal ba mu leen di wërsëgal ak ci xéewal yi mu leen defal.
Te sax ñenn ñi di ko moy te teewut moom mu leen di gën di dotti, di leen gën di xéewal. Ci turu Yàlla bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee. Waaye moom borom boobu nga xam ne kat mooy borom xéewal yu sew ya nag, ya nga xam ne da koo jagoo, wala nga ne da koo xaroo, wala nga ne da koo def Abubakar feggu, jagleel ko ña nga xam ne kat mooy ñi nga xam ne ñoom dañ koo gëmoon, doon ko jaamu fii ci àdduna ba ëllëg ca fee nga xam ne mooy barsàq. Waaye xéewal googu du dak bañ nekkee ci biir bàmmeel ya, waaye nañu fa nekkee ba nekk ci bis penc ba xéewal ya di leen fa fekk, waaye du dakk ba keroog ñuy naan ci déegu Kawsara ba, waaye ba keroog ñuy tabbi àjjana. Ci turu borom boobu daal ci la ñuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Mu ne ko Alxuraan nag di ñu nettali li nga xam ne jàlloon na ca diggante yonente Yàlla Noox aku nitam. Mu ne naka mu ndikke woon ca kooku nga xam ne mooy Noox. Nooxin mu ne ma ko waxee léegi mooy Noox alayhi salaam. Waaw, mu ne nag noo woow moom yonente Yàlla Noox, ñu yónni woon ko nag moom Noox mu woo aw nitam. Ci aaya bu njëkk bi mu ne nu woo moom yonente Yàlla Noox, ana naka ko sunu borom yónnee woon mu woo aw nitam, ne ko nag yow Noox, xoy leen. Xoy nag ku ko dégg mooy xoy, mooy ngir xoy nit ki dara ngir mu xeemeem ko ba mën a bàyyi la mu nekk ñëw fekk si la ci li nga nekk. Mu xoy leen diini ji ak mbaax gi nekk ci moom ak tab gi ak lépp. Moo tax mu ne ko xoy leen, xoyal saw nit ñoom kat ngir ñu bàyyi li ñu nekk ñëw fekk si la, bala leen a mbugalum boroom bi di leen dikkal, te mbugalum Yàlla lu metti la, waaye day mbugalum Yàlla day mbugal mu metti la, te bala mu leen a dikkal. Kon nañu gaaw xool li nga leen di xoy, ñu bàyyi la ñu nekk ñoom ñëpp te ñëw wuy si la, bala leen a mbugalum Yàlla di dikkal. Ay ñaareel bi, ginnaaw ba mu leen xoyee ca loolu lépp, ñoom ñu fittarlu ca loola, moo tax mu daal dina leen: ay yéen sama nit, man mii de ab xuppekat laa, ab xuppekat laa, te xam ngeen ne it ab xuppekat laa ci yéen bu bir, te loolu leer na leen yéen ñëpp ne maa ngi leen xupp ci seen diggante ak seen boroom. Waaye ñetteel ba mu ne na ngeen jaamu Yàlla seen boroom te ngeen ragal ko te ngeen topp ma. Allahu akbar. Ndeysaan, yonent boo xam ne Yàlla suñu boroom yónni na ko rek day bëgg aw nitam topp ko ndax mu gindi leen, ndax xam na ne kat moom gindeeku na te ku ko topp doo réer, du te du la réeral. Moo tax mu ne kon nag te ngeen jaamu Yàlla, na ngeen ñëw jaamu Yàlla te ngeen topp ma, te ngeen ragal Yàlla, ngeen jaamu Yàlla te ragal Yàlla te ngeen topp ma, ndax su ngeen ma toppee rek ma gindi leen ni ma Yàlla gindee. Ay ñeenteel ba nag mu ne kon dey su ngeen defee loolu day ñëw topp ma, kon dey dana leen jéggal seeni bakkaar te dana leen yeexe. Moo tax mu ne ba ci dig ba ñu xam, dig ba nag kenn ku ne xam ne digub suñu borom moom du jaas mukk, waaw. Waaye nag dana leen yeexe ba ca dig bu mujj ba, waaw, dig bu mujj ba ñu xam, waaw, ngir rek bañ leen a mbugal, maanaam yeexe ak mbugalam. Dig booba ñu xam nag, kon na ngeen ko bàyyi xel, ndaxte digub Yàlla day mu ne bu agsee du fànq mukk, day daal di am na ko Yàlla bëgg rek noonu lay daal di amee, waaw. Te moom Noox nag mu xamal leen ne lii mu leen wax, moo tax mu ne leen cee bu ngeen xamoon lii ma leen di wax. Kon gis nga ni muy ñeewante yonent bu ci ne rek dangaa ñeewante saw nit, ay bu ngeen xamoon li ma leen wax. Loolu mu leen wax lépp nag ñu féeteerlu rek. Moo tax moom Noox mu ne yow sama borom, woo naa sama nit guddi ak bëccëg. Allahu akbar, woo naa sama nit guddi ak bëccëg. Moo tax mu ne ko day ci aaya juróom-benneel bi, te sama nit day woote bii ma leen di woo dolliwu leen lu dul ak fiw, ak fiw dong la leen dolli. Waaye nag li ñuy wax naan mballi fiw ñaan fiw njagal. Kon nga gis yonente Yàlla Noox coono yi nga xam ne lépp daj na ko ci aw nitam, mu doon lu mat a bàyyi xel ci jamono bii nga xam ne ci lañ toll. Aaya juróom-ñaar ba mu ne moom yonente Yàlla Noox mu ne te man day saa su ma leen di woo ngir nga jéggal leen yow Yàlla sunu borom, saa su ma leen di woo daal ngir nga jéggal leen, dañuy def seeni baaraam, seeni waarum, maanaam seeni baaraam lañuy jël fatt ci seeni nopp, seet jël seeni baaraam dugal ko ci seen biiru nopp ngir rek bañ a dégg lim leen. Mbokk yi xool leen gi féeteerlu, kii la bëggal lu baax, waaye ñoom ab noonu lañ ko def de. Moo tax mu ne dañuy jël seeni baaroom dugal ko ci seen biiru nopp, daal di muuru seen cër yépp, wan ko ginnaaw nag, daal di jublu feneen, bañ koo jublu moom ngir lim leen di wax rek ci Yàlla sunu borom. Moo tax mu ne yow Yàlla day yemuma ci de sama woote boobu topp sax woo naa leen ci ak jooru, di leen jooru ca kaw ngir bëgg rek ñi dégg li may wax. Mooy ay juróom-ñetteel.
Mu ne woo naa leen, te kat topp nag woo naa leen ci ak jooru. Jooru mooy nit ku la sori lool nga di ko ayu, di ko joor ngir li ngay wax ngir mu dégg ko. Lu ne yonent Yàlla Noox woo ne ko aw nitam ngir bëgg rek ñu topp ko te dégg ko. Aaya juróom-ñeenteel bi mu ne tey kat yow Yàlla sunu borom, topp nag béral naa leen sama woote ci ñoom, waaye yalul naa leen ko. Maanaam yalul naa leen ko mooy di jël par kenn kenn di la woo ci ruq, di la sekkere, di wax ak yow, di ko yalu, di wax ak yow ndànk ngir bëgg rek nga mën a waaru dugg ci diine ji. Waaye mu ne woo naa leen ci ak béral, waaye woo naa leen it ci ak yalu, yalul naa leen ko. Woote gi béralal naa, jooru naa ko, béral naa ko, yalu naa ko. Béral mooy li ngay wax nii ko fu ni toll nii di la dégg. Joor nag mooy nit ku sori nga di ko joor, waaw, ngir mu dégg la, di ko ayu ngir mu dégg la. Béral, joor na leen, béralal na leen, waaye yalu na ko. Yalu mooy ñi nekk ci sa wet nii rek nga wax ndànk ngir ñoom ñu dégg la, mën a gëm. Ndax léeg-léeg nit nga bëgg koo woo, mu jàpp ne bu ko ñeneen ñi déggee mën naa am complexe, nga woo leen ci secret ngir ñu gëm, nga mën a jàll ci ñeneen pour convaincre leen. Waaye loo xalaat, lu xel dajeek lu xel daje, yonent Yàlla Noox def na ko ci aw nitam ngir bëgg rek ñu dégg ko. Moo tax aaya fukkeel ba nag mu ne loolu lépp it bi mu amee, nee na yow Yàlla sunu borom dañu ma de, ma wax leen ne leen nag jéggalu leen seen boroom, ndax seen boroom day jéggalaa kon la. Ay yéen sama nit, jéggalu leen, jéggalu leen seen boroom, ndaxte kat seen boroom kat ab jéggalaa kon la. Allahu akbar. Fettiirlu. Te jamono boobu nag tooñ gu metti gi ñu nekke woon dafa taxoon Yàlla mere leen ba téewoon am ndoxam. Waaw, Yàlla da leen a mere ba téye am ndoxam. Moo tax mu ne kon day su ngeen jéggaloo Yàlla seen borom, aaya 11 bi, mu ne kon day dana leen yabalal am ci asamaan si am ndox muy dottiku ci seen kaw, ba nga xam ne lépp dana mujjee ñëw doon ay xéewal ci yéen. Te ndox mooma day ndox la moo xam ne da leen di tawal, da leen di tawal ba ngeen am li ngeen bëgg. Allahu akbar. Moo tax yonent Yàlla Noox da leen a ñeewantu, ndax Yàlla da leen a mere ba tegoon leen bekkoor yi méttee métte, ay bekkoor, ngir rek féttéerlu gin féttéerlu ak tooñ gi nekkee di tooñ Yàlla suñu borom. Ndax bekkoor boobu ni moote, maanaam ci ay 11 bi, comme li mu wax ne kon day seen borom dana leen yabalal asamaan si mu dotti leen ab taw, taw boo xam ne daal dana leen tawal taw bu am doole boo xam ne da ngeen ci kii. Waaye aaya 12 ba tey gis nga li muy wax rek, chaque jour mi ngi wax ngir xirtal aw nitam ci ñu jëm ci ñi nga xam ne mooy jëm ci li nga xam ne mooy wooteb sunu borom. Waaw, te it kon aaya 12 bi mu ne te it dana leen may ay alal ak i doom. Xam ne Yàlla dafa demoon ba xañoon leen ay doom, nga xam ne danañ say def la waaye mënuñoo fexe ba jurati. Dañoo dem ba mujj gi Yàlla daf leen a téye, mënatuñoo jur, mënatuñoo def dara. Nañ xasoon ba mel rek noonu toll rek noonu lañ toll, yokkutuñ, defuñ dara. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom dañoo gëmoon yonent Yàlla Noox, ñoom Yàlla mi ngi leen doon wërsëgal, ñoom nag ñuy am alal ak di ami doom. Ndax loolu sax moo taxoon ñu mere woon yonent Yàlla Noox ba demoon ca gaalam googa, defoon ca ay dem joor ba muy defar gaalam gu rafet googu noonu. Day histoire bu kéemaane, bu bëri njëriñ, boo xam ne jullit ñi buñ ci defee taxaw seetlu rek dina tax ñu gën a gëmaat Yàlla seen borom. Moo tax ci ay 12 mu ne te it dana leen may ay alal ak i doom. Waaw, waaye Yàlla yemu ci may leen ay alal ak i doom de, te dana leen defal nag tooli dër. Waaw, ay tooli dër ak i dex. Ay tooli dër, dër nag boobu toolu dër mooy mbooleem bekkoor bi ne ci yéen dana ko tuxal, indil leen àdduna bi lépp doon ay tooli dër, ngeen di am ay meññent yu am solo ngeen mën koo dundee. Waaye du ci yem, mu defal leen ay dex nag ngeen mën ci napp ak di ci mën a roose di def li ngeen di def lépp. Allahu akbar. Te kat loola ba mu leen ko waxee dafa mujj sax sun boroom mujjee rus ci yonente Yàlla Noox, far leen ko defal, jële leen ci bekkoor boobu, indiwaat leen, defalaat leen xéewal yi ngir rek bëgg rek ñu wuy si woote bi. Waaye nag dañoo mujjee fetteerlu nag, waaye bam dindee bekkoor bi indi leen xéewal, santuñu ko ca, gërëmuñ ko ca, bàyyiwuñ xel sax li Yàlla defalaat ci ñoom. Moo tax yonente Yàlla Noox dellu waxaat leen lii, waxaat leen loolu ci aaya 13. Mu ne ana lu leen dal yéen, yéen sama nit, ana lu leen dal ba du ngeen delloo njukkal Yàlla, Yàlla seen borom mi nga xam ne moo leen jëlee woon ci bekkoor bi, indiwaatal leen lii lépp doon ak naataange, mu defal leen xéewal yi. Ana lu leen dal ba du ngeen delloo njukkal Yàlla seen borom? Delloo leen njukkal Yàlla. Kon ab jaam bu la Yàlla defalee xéewal, da ngaa war a sant Yàlla, di ko tagg, di ko kañ, ndax Yàlla dolli la xéewal yooyu. Waaye bu la Yàlla defalee xéewal nag te fekkul nga lànk nag, la ma waxoon rek, su ngeen di sant ma dolli, waaye bu ngeen noppee sant rek, bu ngeen santul nag, ma mbugal leen. Bu ngeen ma ñaanee ma may leen, bu ngeen santee ma dolli. Waaye bu ngeen bëggee doylu seen bopp nag, ma mbugal leen, te sama mbugal nag lu tàng la, te sama mbugal lu ma jege la. Allahu akbar. Moo tax mu ne ana lu leen dal Ba du ngeen delloo njukkal Yàlla? Delloo leen njukkal Yàlla seen borom, moom mi leen génn ci bekkoor bi, indiwaat leen ci xéewal yi. Kon du ngeen ko sant te delloo ko njukkal? Léegi sax kon njukkal yi mu leen defal yi yëpp ngeen war ko cee delloo. Léegi bu dee mbay mi da ngeen jàpp ne lii lépp asaar la, waaye léegi nag yonent Yàlla Nuux yóbbuwaat ci aay 14, delloowaat leen nag fa ñu jógee. Mu ne te moom Yàlla mi ngeen war a delloo njukkal, damaa jël bu dul mbay meeg taw bi mu leen def rek, tooli dër yi ak dex yi nga xam ne xañoon na leen ko, indilaatal leen ko. Moo ne léegi nag kon aay 14, léegi lan ngeen war a bàyyi xel? Te moom day moo leen jaarale nag ca fi ngeen jaar, mbooleem yéen fi ngeen jaar, jële ci seeni maanaam fom ko ci comme ci nañu jugee ci ndiggi waajur yu góor yi ba niñ ñëwee ci biir waajur yu jigéen yi, ba niñ ñëwee ci àdduna, mënuñu dara, di dugg di daanu ba yegg fii. Mu leen di fàttali loolu nag, nga xam ne kon moom fu mu jaakaar ne bu fa jaaree dana tax li muy wax ñu dégg ko rek, yonent Yàlla Noox def na ko. Ci Yàlla, seetal lii rek, te ba tey musta découragé wu. Daanaka woote na lu mat junni at te musta découragé wu, musta découragé wu. Moo tax mu ne leen te moom moo leen jaarale ci fi ngeen jaar ci ay tolluwaay, te tolluwaay yooyu nag du benn de, ay tolluwaay yu bari. Tolluwaay yu bari yooyu mooy jóge ci mandiyu dem doon ndéemur, jóge ci ndéemur tàmbali ami cër, jóge ci cër weer wu ne ak lay dolliku, weer wu ne ak lay dolliku ba cër yi ñëw, nga jóge ci yaxu ndambar ki, jóge ca maanaam dem ci dëtt, jóge ci dëtt dem ci lu mu deret, jóge ci lu mu deret dem ci yax, jóge ci yax tàmbali ami cër, jóge ci cër yi di ñëw ami nopp, tàmbali dégg, tàmbali nag di dund ci sa biiru waajur ba keroog nga xam ne nag juróom-ñeenti weer ya mat na wala juróom-ñaari weer ya, nga bàyyi ko foofa nag daal di langale jëm ci suuf, daal di rëccal bopp ba jiitu, sàbbal ga muy sàbbal Yàlla, nga wàdd ñu do ñu gàttandu la, teel a xëcc la, dagg la nga xam ne mooy buttu njurukaay ga, keppal la ko, defal ko ba nga xam ne loolu lépp mën la woon dara sa bopp de, ñu dela ko defal ba nga ñëw, ñu fomp la, ku la laaloon dem raxasu ji, ñu fomp la, setal la ba nga set wecci, defar la ba nga kii, lëmas la, parfum la, teel na nga yuuxu sa yuuxu googa ngir lan? Delloo njukkal Yàlla sunu borom, ñu xam ne yow it yaa ngi dund, ñëw nga, ñu jaarale la foofa, ngay defar sa bopp, mënuloo di defaru, boo bëggee tuur ndox, tuur ndox ci sa kaw, boo bëggee tuur dugub, tuur dugub ci sa kaw. Yooyu yépp nag mu jaar ci di la defar, di la defar, di la defar, di la defar ba nga dem nag ba jóge ci tàmbali di mën a yëngu noonu, nga jóge ci yëngu dem bay mën a wëlbati sa bopp, jóge ci wëlbati dem bay xaw di batngu ci sa biir, di darngoo sa biir, nga jóge ci loolu dem ba mën a toog, léeg-léeg ñu teg la nga toog daanu, nga dem ba jóge ci daanu, dem ba mujj gi ngay tàmbali di jàng raam, di jàng raam, jóge ci raam dem bay mën a dox, jóge ci mën a dox dem bay demal sa bopp, jóge ci loolu dem bay daw. Allahu akbar. Mbokk yi, xool leen étape par étape yooyu nit ki ni mu war a yëngoo. Moo tax mu ne leen mu jaaral leen fu bëree bare bëri, waaw, te ay jaarwaay yu bari yu baree bari. Waaw, mu ne tam jaaral leen nag ci jaarwaay yu bari yu baree baree bari ba mu leen di sàkk moom sunu borom. Ko dem ci sourate Faatiri da nga xam dëgg-dëgg jaarwaay doomu aadama, xam ne lii lépp yonent Yàlla Noox xamal na leen ko. Xoolal lii rek, waaw, ci ay jaarwaay yu baree baree bari ci bi nga xam ne Yàlla sunu borom mi ngi sàkk doomu aadama. Moo tax jaarwaay yi bari na lool. Kon xam naa dañ koy yemale foofu, bu beneen yoon ñu ñëw jéem a yeggale saar wi incha allah ci aaya 14, bu beneen yoon ñu ñëw yeggale ko. Ca lam ci teg lépp ci xanaa gisu leen ni leen Yàlla binde, lim bind comme lépp, yooyu yëpp dañ ci ñëw incha allah ci aaya tàmbale beneen yoon ñu tàmbale ci aaya 15 ba ni saar wi jeexee incha allah. Kon lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jégal nu ko. Waaye doomi aadama day lu dëgër bopp, doon loo xam ne de xelum boppam da koy doy ci léeg-léeg ci mbir ba yow mi ko bëgg a jariñ da nga ko wooyee nu ne, di nga waxee ak moom nu ne, waaye saa yoo waxee rek mu jéem a xool ne kii daal ñàkku ne daa am intérêt bu mu daal ci suuf, wala kii kat daa am lu mu bëgg moo tax mu bëgg a doxee ñun nii. Kon gis nga képp koo xam ne yaa ngi koy woo ci njariñ sax dana jàpp ne yow njariñ lii nga koy woo sax doonu ne da nga koy yéene jàmm rek di ko woo ci njariñ lii. Waaw, nit ku mën a doon da nga ko woo ci lu baax, di ko bëggal lu baax, waaye dañu mujjee dem sax ba jàpp ne yow ndax lii ngay woote sa njariñ da cee nekk, kii daal ñàkkul ne intérêt ma ci ne. Ngay jariñ nit ñi di jël njariñ di leen jox, waaye dañ naan kii kan njariñ lii boo xoolee ba ca suuf daa mel ne am na intérêt bu nekk ca suuf, te fekk ne yow amoo ci benn intérêt, da nga bëgg rek ñu jariñu. Kon nag loolu yàgg na ci àdduna, yéene nit ñi lu baax, di leen xëcc ci lu baax, ñoom ñu yaakaar ne da nga am benn intérêt bu nekk ci suuf boo laal ci suuf ngir bëgg leen ci iri, ngir bëgg a am noo doxee ak ñoom. Kon loolu nag dafay mat a bàyyi xel, waaye loolu lépp nag nañu bàyyi xel ne bu mu tax yow miy woote ci jëmale ci Yàlla suñu borom nga découragé wu, bu mu tax nga bàyyindiku, yow ak lu mën a xew rek wooteel, defal li nga war a def. Kon ñoo ngi wàcc foofu sunu kàddu di wax lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko, te xam ne nag di wax li borom xam-xam yi baax wax, li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi siyaare soppey Serigne Mbacke Lo Ngaabu yëpp.
Xarit yi, am di jàmm yi, yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk rek maa ngi leen di siyaar, rawatina nag yéen ñi nekk ci biir groupe bi di ñu safoo, di ñu tiitaroo saa su ne ngeen ñuy bàyyi xel te ànd bi yàgg lool, ndaxte boobaak léegi yàgg na lool wax dëgg Yàlla, ndax groupe bi ban ko sosee ba léegi yàgg na lool, waaye àdd ku woo leen bàyyi woo leen, saa su ne yéen a ngi ànd ak ñun di ñu safoo, di ñu tiitaroo. Kon nag yal nañu suñu borom boole sopp, defal ñu tawfiix, barke alxuraan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bu suba ak jàmm incha allah.